أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu dikkaat ak yéen ci sunu téere bi ñu fi tàmbali woon di Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab bu sunu maam Cheikh Alhaaj Malick Sy radiyallahu anhu. Tey mu war a nekk sunu fukkeelu jataay ak ñeent, insha allahu taala. Sunu dars bi passé jeexaloon nañu buntu ñeenteel bi, mu la doon leeralal istiwaaru Abraha mi nga xam ni moo ñëwoon di toj ci Kaaba gi, istiwaaram digganteeg ak Abdul Muttalib, la nga xam ni moo ko ca dal, leeraloon na la ko. Tey nag mu war a dugg ak yow ci beneen dars. Alfaslul xaamisu fi zikri man waliya al bayta baada abnaai Ismaila alayhi salaam wa zikri amri bi'ri zamzama wa zabxi. Lii nag mooy buntu juróomeel bi. Buntu juróomeel bi ci lan lay wax? Fi zikri man, ci tudd ka nga xam ni waliya méngoo woon na al bayta Kaaba ga baada abnaai Ismail, ginnaaw doomi yonent Yàlla Ismail. Doomi Ismail yi, Ismail doom la ci yonent Yàlla Ibrahim. Xam nga ni ñoom ñoo tabaxoon Kaaba gi, ñoom ñoo ko yilifoon. Wa iz yarfau Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu, loolu la Alquran wax. Léegi nag bi nga xamee ni Ibrahima faatu na, Ismail moom moo yilifoon Kaaba gi. Bi Ismail faatoo, ay doomam ñoo ko yilif, ba ki ci mujjee, ki nga xam ne moom mujj ci doomu Ismaila yi di Naabit, nga xam ne mooy am caatam, moom ba mu faatoo am nañu yilif Kaaba gi. Ñan ñoo yilif Kaaba gi ci ginnaaw doomu Ismaila? Ñoom la lay wax, parce que histoire la boo xam ni bariwul téere yu ko indi. Boo demee ci Alxuraan doo ko fa fekk. Moo tax kon baada abna Ismail, ginnaaw doomu Ismaila yi alayhi salaam, wa zikri amri bi'ri Zamzam, ak tudd mbirum teenu Zamzam ba, teenu Zamzam ba la ca xew dana la ko wax. Wa zabxi, ak mbirum kañu naroon a rendi te rendeetuñ ko. Waaw, kañu naroon a rendi te mujj ñu ko rendi. Kon téere bi, maanaam bunt bi ñaar la lay wax: ñi nga xam ni ñoom ñoo méngoo woon Kaaba gi ginnaaw bi doomu yent Yàlla Ismail jeexee, faatoo ba jeex, ñan ñoo méngoo Kaaba gi ci seen gannaaw. Teenu Zamzam ba la ca xew dana la ko wax, ak mbirum kañu naroon rendi te rendi wuñ ko dana la ko wax. Kon ñetti histoire la boole indi ko ci buntu bi insha allahu taala, di buntu juróomeel bi. Wa xaaza Jurhumu baytallahi raziqina min baadi nabitin al asfa min arrahimi, wa qul xuzaatu bazzu makkatan galaban min baadi taslit nagfin fi unufihimi, wa qila bal sallata allahu rucaafa alayhim kaana is jaa fi ifnaai jullihimi, wa bi'ru zamzama amrun tammaha xasadan ida axrajuuhu li jawrin kaana fi lxarami, wa fihi yajcalu aclaaqan yudannu biha, wa qaama yunshi'u yashku shiddata alalami, inna alxuzaacata ma zaaluu yaluuna ila an jaa qusayun xulaylan xaatiba alkarami xubbee wa qad naala min tazwijiha nicaman abnaan alayna aqmaaran li qawmihimi. Tabarakallahu. Kon juróom-ñaari baytu yooyu mooy nekk sunu darse tey insha allahu taala. Góor gi wax ni waxaaza laq na Jurhumu, giiru Jurhum, giir famille boobu ñuy wax Jurhum, laq nañu baytallahi, néegu Yàlla ba, raziqina, Yàlla mi nga xam ne mooy aji wërsëgal sunu. Kaabatul musharrafa di baytullahi, néegu Yàlla ba, famille bu ñuy wax Jurhum ñoom ñoo ko méngoo woon. Jurhum nag benn quartier la, hayyun min al yamani, benn quartier la bu nekk ca Yaman, nga xam ne famille boobu ñoom lañ tuddee giiru Jurhum. Sammaw bismi Jurhum ibnu Qaxtaan. Xam naa seen turu maam lañ ko tuddee, seen maam boo xam ne mi ngi tuddoon Jurhum. Jurhum moom di doom ci Qaxtaan, Qaxtaan di doom ci yontu Yàlla Huud.
Waaw, yonent Yàlla Huud mi ngeen di dégg ci alxuraan amoon na doom bu tudd Qaxtaan. Qaxtaan moomu moo jur Jurhum. Jurhum moomu nag mooy famille bii nga xam ni tey moom la ñu tuddee seen bopp. Mooy famille bii nga xam ni moom la ñu tuddee seen bopp. Giiru Jurhum boobu ñoom ñoo làqoon Kaaba ga, bi maanaa ñoom ñoo yilifoon Kaaba ga. Kañ? Min baadi naabitin, ginnaaw faatuk naabit, ay min baadi mawti naabit. Gis nga dafa dagg mawti ji. Ginnaaw bi nga xamee ni naabit mi nga xam ni doom la ci Ismail, moo tax mu ni al asfa, kay aji sell, min arrahimi, ci jegeñaale, ki nga xam ne jegeñaale gu sell la am, min arrahimi ay min al qarabati, jegeñaale gu sell la naabit moomu am, parce que doom la ci yonte Yàlla Ismail. Gannaaw moom moo mujjoon ci doomu yonte Yàlla Ismail yi, ba mu faatoo ci la giiru Jurhum profité jël kaaba gi méngoo ko, nga xam ne la fa am lépp ñoom ñoo koy dogal. Léegi nag ñoom ñoo continuer méngoo kaaba gi, méngoo ko ay ati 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 at. Waqul xuzaatu bazzu makkatan galaban min baadi tasliti naghfin fi unufihimi. Ginnaaw bi nga xamee ne naabit ci boppam faatu na, giiru Jurhum jël kaaba ga méngoo ko lu toll ci 300 at. Am na ñu ni déedéet mat na 500 at, ñii ni 600 at. Waaye lu mën a xew rek ay at yu baree bare bari giiru Jurhum méngoo woon nañ kaaba gi. Giir gu ñu wax giiru xuzaata ñëw nangu kaaba gi. Waqul, waxal ni xuzaatu, giiru xuzaa, bazzu nangu nañu. Waaw, bazzu ay salabu makkata minhum, maanaam ci lañu rekki Makka jële ko ci ñoom. Xalaban ngir noteel, ëpp gil nañ ëpp doole, maanaam dañ leen ëpp doole. Bu ko defee dal ci seen kaw, giiru xuzaa ñëw dal ci kaw giiru Jurhum, nangu kaaba gi ñoom yilif ko. Kañ la loolu? Min baadi tasliti naghfin, ginnaaw xiirtal ay wer fii unufihimi, ci seen bakkan ya. Ginnaaw bi Yàlla jëlee ay wer, wer mooy ay sax, wolof wer lay wax. Bi Yàlla jëlee ay wer mooy ay sax, xiirtal ko ci seen bakkan ya, ba rey ci ñoom lu baree bare bari, ñu néew doole. Ba ñu néewee doole ñoom giiru Jurhum, giiru Xuzaa ñëw dal ci seen kaw nangu kaaba ga. Gis nga naxf jamu naxfatun la, naxfatun, naxfa duudun yakunu fi unufil ibili wal ghanami, mooy sax yooyu nga xam ni mooy nekk ci bakkanu gëléem ak xar yeeg bëy yi, gàtt yi. Sax yooyu nekk ci seen bakkan yi, feebar boobu moom la leen Yàlla teg ñoom giiru Jurhum. Ba mu leen ko tegee, fa halaka minhum samanuuna kahlan fi laylatin waxidatin. Waaw, 80 ponkal ci ñoom faatu nañu ci benn guddi. Feebar boobu rek moo leen dal, lu mat 80 ponkal ci ñoom faatu. Si wa shubbaani faraxalu min Makka, ba mu des ndaw ña, ay ndaw rek ñoo fa des ak i jigéen, ñoom ñëpp nag ñu daal di daw jóge Makka, génn Makka dem seen yoon. Ba ñu dawee génn Makka dem seen yoon, giiru Xuzaa daal di ñëw jël kaaba gi ci ñoom. Wa qiila bal sallata allahu ruaafa alayhim kaana is jaa fi ifnaai jullihim. Wa qiila, waxeef na ñu ni bal li fi nekk sax sallata xiirtal na allahu Yàlla arruaafa ak bori alayhim ci ñoom. Am na ñu ni déedéet, feebar bi leen rey ba ñu ëpp ci ñoom faatu du ay sax yuy génne ci seen bakkan yi, déedéet, waaye bori la, feebaru bori la. Bori mooy deret joo xam ni moo doon génne ci seen bakkan yi. Dégg nga, kon ñaari wax ñëw na ci. Ñii wax nañu ni ay wer mooy ay sax moo doon génn ci seen bakkan yi ba jot a rey ci ñoom 80 ponkal ci benn guddi. Ñii ni déedéet, feebaru bori la, seen bakkan ya moo doon génnee deret, lu mat 80 ponkal faatu ci benn guddi. Waaye daal ak lu mën a xew rek, kaana nekk na moom feebar boobu is jaa ba mu dikkee fi ifnaa i jullihimi, di faagaagal li ëpp ci ñoom. Li ëpp ci ñoom feebar boobu faagaagal na leen, te mooy 80 ponkal rey na ko ci benn guddi. Nga xam ni xale yaak jigéen ñi rek a fa des, ñoom it ñu daal di daw. Ba ñu dawee, giiru Xuzaa ñëw récupérer kaaba gi daal di ko yilif. Dégg nga, wa bi'ru zamzama amrun tammaha xasadan ida axrajuuhu li jawrin kaana fi lxarami. Wa bi'ru zamzama, nee na teenu zamzam ba moom, amrun ku ñuy wax Amru bnul Xaaris, Amru bnul Xaaris tammaha kaste na teen ba, kaste na ko. Dégg nga, tammaha kaste na teen ba, tammaha ay dafanaha wa sawaha. Waaw, jël teen ba suul ko, maasale ko ba kenn xamatul fu teen ba féete. Wa farra ilal yamani bi qawmihi, mu daal di daw Dem ca Yaman ca mbokkam yi fa nekk. Bu ko defee kenn xamatul nag fu teen ba nekk. Lu tax mu def loolu? Xasadan, ngir kañaan. Amru moom moo kaste woon teenu Zamzam bi nga xam ne moo nekkoon Makka, nga xam ni moo doon nandal mbooleem ña fa nekk ñëpp. Ku ñu wax Amru ibnul Xaaris moo ko kaste woon ngir kañaan. Nga ne ko waaw, lan moo ko ci xiir? Mu ne is axrajuhu, ba nga xamee ni génnee nañ ko. Is axrajuhu la wooy wee tax nga di ko jàngi noonu. Is axrajuhu, ba nga xamee ni génnee nañ ko, li jawrin, ngir jeng goo xam ni kaana nekkee woon na ko fil xarami ca Makkatul Mukarram, fil xarami ca Makkatul Mukarram. Jeng gi nga xam ni moom la Amru doon def ca Makka, wax nañ ni daf daan invité ay jigéen, moom Amru ibn al Xaaris moomu, di dugg ak ñoom ci biir Kaaba gi di moy ak ñoom Yàlla. Waaw, di dugg ak ñoom ci biir Kaaba gi di moy ak ñoom Yàlla. Ba ko waa Makka yégee nag, dañ ko ni tey moom doo fi fanaan, takkal say bagage nga génn dëkk bi. Waaw, mu daal di mer, parce que dëkk boo xam ne yow fa nga juddoo, màggee fa, yaroo fa, sa teraanga nekk fa, sa lépp nekk fa, moo yoroon caabi Makka, Kaaba gi di ubbi di tëj, lépp moom moo ko daan def. Mu xëy xëy ñu ni ko génnal, day metti. Ah, waaye mu ñàkk lu muy def, soxor ak kañaan tax mu bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd, mu dem jël ay bagages yu cher suul ko ca teenu Zamzam ba, maasale ko ba kenn xamatul fu ndoxu Zamzam bi nekk. Gis nga, wa fiihi yajcalu aclaaqan yudannu biha wa qaama yunshi'u yashku shiddata al alami. Wa yajcalu, muy def moom Amr ibn al Xaaris moom, fiihi ca teen ba aclaaqan ay njomb. Njomb mooy yu cher yoo xam ni tey boo ko amoon di nga ko jomba maye. Waaw, aclaaqan, aclaaq jamu ulq la, ulq bi dammi al ayni wa sukuni laami, ulqun ay nafaisun. Waaw, ay bagage yu cher yoo xam ni tey buñ ko doon jaay alal ju bare bari lay jar, moom la jël dugal ko ci biir teen ba, te mooy ñaari koj beeru wurus, ñaari kéwalu kéwal yoo xam ne or lañ ko defaree, moom la jël kastee ko teen ba, ak ay jaasi ak ay mbubbi koŋ yu ñu daan xeexee. Am na sax ñu wax ni sax xajarul aswad sax da ko caa boole woon. Waaw, xajarul aswad doj woowu sax ñu ni da ko kaste woon teenu Zamzam boobu, daal di koy maasale suul, kenn xamatul fu teen bi féete. Waaw, diiru ay ati ati at Màkka di gas rek pour trouver teen boobu, mënuñu fexe ba gas ko, mënuñu fexe ba trouver ko. Moo tax mu ni wa yaj'alu, muy def moom Amru, fii ca teen ba alaaqan ay njomb yoo xam ne yu dannu des na nay bihaa ci moom, des na ko nay, maanaam njomb yoo xam ne tey boo ko amoon di nga ko naye maye ndax cher ga. Waaw, yu dannu ay yubxalu biha li nafasatiha. Waaw, sell ga mu sell ak cher ga mu cher moo tax boo ko amoon di nga ko naye maye. Yooyu la jël kastee ko teen ba. Waqaama, mu xaraf, mooy mu tàmbali. Waaw, mu commencé nag yun si u di sadd ay way. Keroog ba muy génn Makka, ma nga am lu ko metti lool, ma ngay sadd ay way, yashku, ma ngay tawat di jàmbat ca biir way wa shiddatal alami, taruk métit, métit wu tar wi nga xam ni moom moo ko dal, di ko jàmbat ci biir way wi. Boo demee ca siiratu ibni Hisham, abiyaat yooyu nga xam ne moom la Amr ibnul Xaaris doon wax keroog bañ koy génnee Makka, andi na ko. Abiyaat yu gudd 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 la, xam naa sharx bi def ci tam ne ñetti bayit, di wax ni ka an lam yakun bayna alxajuuni ila safa anisun walam yasmur bi makkata saamiru wa kunna wulaata albeyti min baadi naabitin natuufu bi zaaka albayta walxayru zahiru bala naxnu kunna ahlaha fa abaadana surufu llayaali wa duhuru lbawaatiru. Waaw, xasida bu gudd la nag, boo demee ci siiratu ibni Hisham da nga fa fekk la ci des. Muy wax naan ka an lam yakun, dafa mel ni nekkul, baynal xajuuni, diggante place bu naan xajuun, xajuun place la bu nekk Makka, ila safa, ba ci safa, doju safa, ah, dafa mel ni nekku fa anisun, kenn ku may wettali. Waaw, tey maa ngi nii, tey waa Makka jàpp ma di ma génne Makka, ni ma da ngay génne tey doo fi fanaan. Diggante place bu naan xajuun ba ci diggante place bu naan safa, dafa mel ni kenn ku may wettali, ku ma mën a dimbali nekku fi. Walam yasmur, ngombalaanul, bi makkate ci Makka, saamiru, aji ngombalaan. Aji ngombalaan, ngombalaan mooy ki ngay waxtaanal par ngoon, koo xam ne da ngeen di vee guddi gi, teg seen ataaya wala seen meew di waxtaan rek jëm fajar. Dafa mel ni ki kenn ku may waxtaanal nekku fi. Waaw, ñu ngi nii di ma génne te kenn jàpp ci. Wa kunna, mu ni nekkoon nañu ñun Amru ibnul Xaaris may wax, nekkoon nañ wulaatal bayti, di méngoo Kaaba gi, min baadi naabitin, ginnaaw bi naabit génnee àddina, doomu Ismail jooju, ñun Amru ibnul Xaaris ñun ñoo méngoo woon Kaaba ga. Natuufu bi zaakal bayti, ñuy wër néeg ba, néeg boobu Kaaba gi ñu koy wër num ñu neexee. Wal xayru zahiru, mboolem yiw yi, teraanga yi yépp ngi feeñ. Waaw, lu ñu neex def.
Waaye balaa wante aha kay, naxnu ñun dey kunnaa nekkoon nañu ahlaha di borom kaaba gi, ñun ñoo ko moomoon, ñoo ko yilifoon. Waaye nag fa abadana alak nañu. Lan moo ñu alak? Suruful layaali, soppandiku guddi yi. Xam nga guddi yi day soppandiku, bu neexee day neex tey, bu subaa mu naqari. Soppandi guddi yooyu muy soppandiku moo ñu alak. Wa duhuru ak jamono yi, albawaatir yi nga xam ni dafay doge, jamono yi nga xam ni dafay doggent moo ñu alak. Mu nekk xasida boo xam ni xasida bu gudd la, mu koy way di ci jàmbat. Yashku wa qaama ma ngay xaraf, yunshi u di sadd ay way, yashku ma ngay jàmbat, ma ngay tawat shiddatal alami taruk métit, ma ngay jàmbat métit yu tar. Léegi nag mu dellu si waat ci xuzaa googu nga xam ne ñoom ñoo nangu woon kaaba gi ci jiiru Jurhum. Mu mel ni da nga ko laaj ni ko waaw, xuzaa ñoom ba ñu nangoo kaaba gi ci giiru Jurhum, ginnaaw giiru Jurhum ba ñu ëpp ci ñoom ci seeni ponkal yi faatoo, seen dirigeant yi, giiru xuzaa nangu kaaba gi ci ñoom, xuzaa ñoom fan la ñu mujj? Mu ne innal xuzaata ma zaalu yaluuna ila an jaa qusayun xulaylan xaatiba alkarami xubbe wa qad naala min tazwijiha niaman abnaa alayna aqmaaran li qawmihim. Innal xuzaata, naka giiru xuzaa ñoom day ma zaalu dañuñu yeluuna di méngoo kaaba gi. Gis nga, yeluuna ay yeluuna haa di méngoo kaaba gi nga xam ni ñoom ñoo ko yilifoon. Ila an jaa ba dikkal xusayun xusay Ibnu Kilaab, maam la ci yonent bi salaa sallam, ba mu dikkal xulaylan, buur boobu ñuy wax xulaylu. Waaw, xulaylu moomu, buur boobu ñuy wax xulaylu, ba ko xusay dikkalee xaatiba bintihi di labat doomam bu jigéen ba alkarami kay aji tedd. Waaw, woowee tax mu ni xaatibal karami, waaye sifa si ci boppam, mawsuuf mi sifa bi da ko xasaf. Xaatiba bintihi di labat doomam ja, doomam bu jigéen ba alkarami kay aji tedd. Waxoon naa la baatu karam moom kalimatun tastawi fiha zakaru wal unsa wal jamu wal musanna, yépp ñoo ci bokk yam. Imraatun karamun ngay wax, rajulun karamun, rijalun karamun, imraataani karamun, ñoo ci bokk yam. Léegi nag maanaam giiru xuzaa bi nga xamee ne méngoo nañ kaaba gi, xusay ba mu ñëwee dafa bëggoon récupérer waat kaaba gi yóbbu ko ci giiru Quraysh. Ba mu ñëwee dafa am stratégie bu mu def. Ban stratégie la def? Mooy dafa dem ci xulaylu, xulaylu mi nga xam ni moom moo nekkoon buuru xuzaata, mu daal di labat benn doomam bu jigéen bu tudd xubbee. Bañ ko mayee, xam nga buñ ko mayee mu am ci ay doom. Bu xubbee, xulaylu ci boppam bu génnee àddina te benn doom bu jigéen boobu rek la amoon, doom bu jigéen bi moo koy donn, te bu ko doom bi jigéen bi donnee, jëkkëram ak ay doomam dañuy bokkaale ci ndono gi. Loolu la xusay def ba tax na kaaba gi dellu si waat ci Quraysh, fexe ba récupéré waat ko, delloo ko ci loxoy Quraysh. Moo tax mu ni innal xuzaata, naka giiru xuzaa ñoom day mazaalu dañuñu yeluuna di méngoo kaaba gi ilaa an jaa ba dikkal xusayun xusay, xusay ibnu Kilab, mu dikkal xulaylan, buur boobu ñuy wax xulaylu, xaatiba bintihi di labat doomam bu jigéen ba alkarami kay aji tedd, ñu koy wax xubbee, doomam bu jigéen boobu tudd xubbee. Wa qad naa la am na moom xusay min tazwijiha ci denc gi mu denc xubbee, am na ca niaman ay xéewal, ay xéewal. Xéewal yo mooy lan? Abnaa ay doom, ay doom yu góor ak yu jigéen, alayna yu di way kawe, aqmaaran ñu di ay weer, li qawmihim ñeel seen nit ñi, ñu di ay sang. Gis nga, aqmaaran jamu qamar la, tashbihan lahum bil aqmaar. Doom ya leen nirole ay weer, waaye ay saadaatin la ci nam rek, ay sang. Aqmaaran ñoo xam ne ay sang lañu, li qawmihim ñeel seen nit ña. Waaw, doom yooyu ñu sangu waa Quraysh lañu, parce que koo xam ne yow sa maam, maanaam sa baay maam la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sa yaay di doomu buur, kooku foo jaar nekk sang. Kon nag xusay moomu bi mu takkee xubbee am na ci ay xéewal, mooy ay doom yu góor ak doom yu jigéen. Te doom yu góor ya ñeenti doom yu góor la ci am ak ñaar yu jigéen, muy juróom-benn doom. Kenn ka mooy Abdu Daar ak Abdu Manaaf ak Abdul Uzza ak Abdu Ibnu Qusay. Ñeent yu góor yooyu la ci am ak ñaari doomu jigéen, kenn ka mu nga tudd Taxmuru ak Barrata ak Barratu. Waaw, muy ñeenti doom yu góor yooyu la am ak ñaari doom yu jigéen yooyu, ñooñu nga xam ne aqmaaran ay sang lañu li qawmihimi ñeel seen nit ña. Waaw, léegi nag ginnaaw ba ñu gënee tasaaroo gën a bari, Bi nga xamee ni nag Xulaylu bi nga xam ne moom moo nekkoon buuru giiru Xuzaa, ba mu faatoo ci la daal di Xusay daal di jóg, daal di profité nag fexe ba Màkka dellusiwaat ci loxoy Quraysh. Bu ko defee kon bu ñu ñëwaatee incha allahu dina la wax fan la mujj dellusiwaat tamit ci teenu Zamzam boobu nga xam ni da ko junj rek waaye noppeegu ci incha allah. Bu ko defee kon di leen jox rendez-vous ba samedi incha allahu taala, di ñaan borom bi subhanahu wa taala lu ci jub rek ñu xam ne ci Yàlla la, waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ci sunu làmmiñ la ak sunu gàtt xam-xam. Ñu ngi ñaan mbokk yi ñu jégal ñu ko bu baax a baax a baax. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.